من ظنني خير خديم المصطفى
فإنني أخدمه بما اصطفى. من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه.
Bismillah, ñu dellusiwaat ci waxi sëriñ bi ci téere bi di Garabug Tuuba, xaaju ñetteel bi. Ñu war a tàmbalee tey ci waxtaanu 75. Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu nee na bi ma jógee jëm ci Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, yoon wa ca jëm amutu ñall, maanaam amul yoon wu ndaw. Nee na bi ma awee nag ci yoon woowu, ñaari kilifa rekk laa masa dog seen tànk ca yoon wa. Ñaari kilifa rekk laa masa dog seen tànk ca yoon wa, muy Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani ak Cheikh Ahmad At-Tijaani radiyallahu taala anhum. Nee na bi may dem nag ba ne dann ak ñoom, ñu ne ma ah, jàmbaar nga lool, waaye fii nu jëm de mënee su faa dem. Daan ne ko taxawal nu jox la ci lii nu yor. Ma ne leen ah, wax ngeen dëgg de, waaye te ngeen ma boole rek ka leen jox li ngeen yor, boole leen maag rek ka leen jox li leen yor. Ñu ne ma ah, li tax ñu lay wax lii de lenn rek la, mooy dafa am ñetti kuréel yoo xam ne dañ fay nekk. Te it ñetti kuréel yooyu boo mujj jot moo ëpp doole ba ko jiitu, boo mujj jot rek moo ëpp doole ba ko jiitu. Ne ko kuréel bi ngay njëkk a jot, sunu borom jox na leen doole, jox leen ngànnaay, jox leen ndigal, ba noppi itam ne leen bu leen kenn weesu agsi. Kuréelum ñaareel booba itam boo fa àggee danañ la wax ne kuréel ba nga weesu kàttan jamu am ak sañ-sañ ba ngànnaay ya, xamal ne ñaarte nañ ko. Kuréelu ba ca toppaan muy kuréelu ñetteel ba itam danañ la wax ne foo mën a jaar ba yegsi itam na nga xam ne fii mooy yemukaay bi, ndax ñooñee nga weesu doole ju ñu am rek wala sañ-sañ wala ngànnaay wala ndigal am nañ ko ñettam. Nee na waaye man it may dem rek ba taseeg nag ñetti kuréel, ba taseeg kuréel yooyu nga xam ne moom la ma kilifa yu baax yooyu doon wax. Nee na may dem ba sës ci kuréel goo xam ne mooy kuréel gu njëkk gi. Ñu ne ma ah, fii nga ñëw de ñun ñi nga fi fekk dañu ñoo jox doole, jox ñu ngànnaay, jox ñu ndigal, teg ci itam ne ñu bu leen kenn jàll. Waaye nag fekk na nee na booba xamuñu ne sunu borom jox na ma doole, jox ma ngànnaay, jox ma itam sañ-sañ, ba noppi itam digal ma ne ma bu la kenn tee ñëw. Nee na waaye sama ngànnaay yooyu ma sunu borom jox dama koo denc, dama koo denc nekk ak ñoom nag ci teggin, maanaam dem ak ñoom ci ay teggin. Nee na dem ak ñoom ci ay teggin, dem ak ñoom ci ay teggin, dem ak ñoom ci ay teggin ba yàgg ñu ne ma ah, ñun de mënuñu laa tee, mënuñu laa tee dem itam, waaye daal kuréel ba ca kanam de la ñuy xool noo koy jàllee. Nee na bi ma ñëwee ci kuréelum ñaareel bi, ñu ne ma ah, xamuñu foo jaar de ba yegg si, waaye de fii mooy yemukaay bi, ndax am nanu doole joo xam ne ñaarte na janga weesu, ak ngànnaay yoo xam ne itam ñaarte na ya nga weesu, ak ndigal yoo xam ne itam ñaarte na ya nga weesu.
Ngir ngeen di mën di jot
Waaye nee na fekk na itam sunu borom mi leen jox doole jooju ak kàttan jooju ak sañ-sañ boobu ak ndigal li, moom it jox na ma doole jox na ma doole, jox ma kàttan, jox ma sañ-sañ, jox ma ndigal. Ndigal la nag mooy bu la kenn tere yegg si. Waaye nag nee na yooyu yëpp dama ko denc, demaat ak ñoom rek ci ay teggin, dem ak ñoom ci ay teggin bi yàgg ñu ne ma ah xamuñu nu lay def de, waaye daal kuréel ba ca kanam da mooy kuréel bu mujj ba de la ñu xamul nooy def ak moom. Nee na bi ma ñëwee ci kuréelum ñetteel bi ñu ne ma ah jàmbaar nga lool, ndax fi nga jaar ba agsi moo tax jàmbaar nga, waaye ne fii mooy yamukaay bi de, fii mooy yamukaay bi, fii fekk nga fi doole joo xam ne ñett na
vidéo saa su nekk da ngeen abonné
ji nga romb, ak i ngànnaay ak i sañ-sañ ak i ndigal yoo xam ne ñett na yi nga weesu. Waaye fekk na itam ka leen jox ndigal ñoom it jox leen kàttan, jox leen sañ-sañ, moom it jox na ma kàttan, jox ma ndigal, jox ma sañ-sañ. Ndigal li nag mooy bu la kenn tere yegsi. Waaye na ndigal yooyu ak kàttan yooyu ak sañ-sañ yooyu yëpp dama koo denc, demaat ak ñoom rek ci ay teggin, dem ak ñoom ci ay teggin, dem ak ñoom ci ay teggin, ba mujj ñu ne ma kenn mënatulaa tee jàllal. Nee na may dem di dem di dem ba sama kàttan jeex, sama man-man jeex, ma sës nag ci géej goo xam ne kenn mënu koo xuus, kenn mënu koo féey, te it kama soxla ma nga ca wàlla, te mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nag foofa laa toog ci wetu géej googu ci tefes gi, janoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na di ko jóor alquran, di ko jóor alquran ba mujj bayit wi nekk ci sama xel, te mooy antal karimu annal xadimu dahran udimu fiika thanaay. Di ko ko wax, topp bayit boobu di ko ko wax ba mujj nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fob seelu wurus, raas boo xam ne wurus la, nee na sànni ma ko, daan ne ma jaaral foofu yi te ñëw ma dimbali la. Nee na ba ma yegsee mu ne ma ah pay bii de mboolem góor Yàlla yi la jiitu lañu xënte woon, maanaam la taxoon ñu doon sonn, la ñu bëggoon mooy agsi fii, ndax ndomba yi suñu borom subhaanahu wa taala di takkale fii la ko teg te maa koy joxe. Daan ne ma wax ma gan ndomba nga bëgg moo la tax a dox dox bu sori bii ba yegsi fii nga yegsi. Nee na ma ne ko man de soxlawuma genn ndomba. Nee na mu ne ma loo soxla kon? Ma ne ko li ma soxla lenn rek la, mooy tool bii di lislaam, nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala moo la digal nga moom ko, moom laa bëgg nga def ma may jëwriñ ci, bala ko kenn ñaaj daal na jaar ci man. Nee na ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag bis nekk tey may nañ la loolu, maanaam yaay jëwrinu lislaam yow Cheikhul Xadim. Mel na ne kon la taxoon mu doon sonn moom sëriñ bi mooy taxawu lislaam, doon jëwrinu lislaam. Waaye bokk na itam liñ seetlu ci waxtaan bi mooy ay teggiin digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala, maanaam lim am ci boroomam lépp mën nañoo wax ne ay teggin moo ko may, ay teggin moo ko may. Wallahu a'lam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada loxo law Maxtaar loxo mas naa am ñu mu jox aw ñam ne leen woo leen Babacar Jaxate mu bokk ak yéen. Siiw na. Sëriñ Babacar Jaxate tamit Sëriñ Bay Jaxate bokkoon na ci ñi sëriñ bi fonkoon lool, bokkoon na itam ci ñi gënoon a mën a wax ak sëriñ bi. Ba tey am na ci taalibe yi ñu ci doon feeñal seen man-man ci baatin, maanaam seen man-man lañ doon feeñal ci baatin, seen baatin lañ doon feeñal. Sëriñ bi woo leen ba ñu ñëw ne leen dama bëgg ngeen bàyyi seen pom yi, seen fom yi laa bëgg ngeen bàyyi ko. Siiw na. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada loxo law Maxtaar loxo mas naa woote ba ñépp daje, mu ne leen ah li ma leen di wooyee de lenn rekk la, te mooy bis boo bii nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala tudd na ko ci alquran, Ba tudd ko junniy yoon yu manki benn.
Suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné
Bis boobee de la muy rëy rëy rëy, saa borom benn laaj la ma fay laaj, ma tontu ko, mu dellu ma tontu ko, daje ba jeex.
pare ngeen activé cloche doo leen rawati suñu vidéo.
Bu boobaa
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam
dana ne ma Ahmadu Mbàkke,
pare ngeen activé cloche
diggante ba nga nekk njaareem
doo leen rawati suñu vidéo.
ginnaaw ba nga jugee ca tukki ba, ci loo nekkoon? Bu boobaa nag dinaa ne ko maa nga woon ca def say ndigal, bàyyi say tere.
Suñu vidéo saa su nekk pare ngeen activé cloche
Ña nekkoon fi man itam tey wéyee sama ndigal, ña nga doon def say ndigal di bàyyi say tere.
doo leen rawati suñu vidéo.
Ña ma sori woon te fa ñu nekk itam sama ndigal lañu fay wéyee, ña nga doon def la ngay digle di bàyyi la ngay tere.
Di jot suñu vidéo saa su nekk doo leen rawati suñu vidéo.
Bi ma fay bàyyi ko itam bind naa li ngay digle, bind naa li ngay tere bàyyi fa.
Suñu vidéo saa su nekk
Ña ñëw sama gannaaw te bu ñu ma fa fekkoon ànd ak man, ba ñu yëree mbind ma dañoo def seen itte jëpp ci def li ngay digle, bàyyi li ngay tere. Nee na bu ma waxee loolu sunu boroom dina ma wax ne ma udxulul janna antum wa azwaajukum tuxbaruun, te mooy duggal àjjana yaak sa njaboot rek. Daan ne azwaajukum jooji nag li muy firi mooy ñi la tollante woon ci def samay ndigal ak bàyyi samay tere, àndal ak ñoom dugg àjjana, te kenn du leen seet, kenn du leen xisaab. Daan ne bu keroogee nag yéen taalibe yii, bu keroogee képp ku des ca pénc ma, lala fa tax a des, lala fa tax a des yaa ko def. Képp ku des ca pénc ma, lala fa tax a des yaa ko def. Waaye képp koo xam ne nag jaar nga ci li ma doon digle, bàyyi li may tere, topp téere yi ma bind bàyyi fi di ko jëfe, bu ëllëgee sa mbir nii lay demee. Waaye nag képp koo xam ne nag bi fi sëriñ bi jógee jàngooy téere sëriñ bi, toppoo ay ndigalam, def la la soob, bu ëllëgee sëriñ bi buy waxanteeg sunu borom subhaanahu wa taala ci waxin yi, sëriñ bi nee na bu ëllëgee la la téye ca pénc ma ca yow la, waaye du ci moom. Wallahu alam. Kon kenn ku nekk war nay fexe bokk ci ñu baax ñi, ndax wax na ci xasiid ak jaawartu ne wala niyal abraaru fii uxraaya wan qaadali bilantihan qiraaya, nga xam ne ñu baax ñi ñooy ànd ak moom ëllëg yamal xiyaam.
Mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art.
Ba tey am na moom Sëriñ Tuuba ku mu mas a wax ci moom ne ko manees na ko mag de,
Ngir ngeen di mën di jot
waaye ku ko mag itam moo la gën. Manees na ko mag, waaye ku ko mag itam de moo la gën. Siiw na. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu law Maxtaar lahu mas naa wax, xam ngeen lan mooy murit saadiq?
saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni
Ñu ne ko xanaa mooy kuy def ndigalal sëriñam, maanaam koo xam ne daal lu ko ab sëriñam digalal rek mu def ko, di bàyyi tamit la mu koy tere. Sëriñ bi ne leen murit saadiq, bala ngaa doon murit saadiq da ngay njëkk a doon saadiq ci sa diggante ak sa borom ba noppi, door a ñëw ci sab sëriñ, door a ñëw ci sab sëriñ bi nga xam ne moom ngay topp. Daa di geesu yem ci ku ñuy wax Sëriñ Modou Lamine Gaye radiyallahu taala anhu, ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko buñ la newoon bul julleeti nooy def?
ngir ngeen di mën di
Sëñ Ahmadu ne ko, Ahmadu Lamine Gaye ne ko te ngeen di julli yéen? Sëriñ ne ko waaw. Sëriñ Ahmadu Lamine Gaye ne ko ah, du tee ñuy julli de kon. Sëriñ bi waxaat ko ko, mu ne ko te du ngeen julli?
vidéo saa su nekk
Sëriñ bi ne ko waaw. Mu ne ko te Yàlla mi ko digle woon itam digle woo ko ba tey? Sëriñ bi ne ko waaw. Mu ne ko ah, du tee ñuy julli de kon. Sëriñ bi jox ko loxo daan ne ko man yahdillahu fa huwal muhtadi, maanaam xamal ko ne ko ku Yàlla gindi daal nga gindi ko. Maanaam kon ab taalibe warta topp ab sëriñam ci mooy ndigalul sunu borom subhaanahu wa taala. Loolu yonent bi moo ko njëkkoon a jàngale, laa taata li maxluuqin fi maxsiyatil xaaliqi, maanaam ab mbindeef warta topp Moroomu mbindeefam ci mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Moo tax bi ko sëriñ bi laajee lii, mu ne kon yéen ngeen koy def, mu ne ko waaw, mu ne ko ah boobaa damay ànd ak yéen di ko def, ndax mënu leen ma koo tere ba pare ba noppi may gis ngeen koy def. Mu ne ko bu fekkente ne defuñu ko nag, mu ne ko waaye Yàllaa ko digle ba tey, mu ne ko waaw, mu ne ko addutee kon ñu koy def, ndax ndigalul Yàlla la ñuy jiital. Ci la ko sëriñ bi joxee loxo, bég ci moom ngir xam ne kii gindiku ne kenn mënatu koo réeral, siiw na. Ba tey Sëriñ Tuubaa xaadalahu la Maxtaar lahu am na ku mu mas a jox ab këll, ne ko këll bii de maag sa maam Xujja Maram Ture radiyallahu taala anhu bokk nañ ci ba tàyyi reer ci géej gi, daan ne ko mën nga koo jël di ko barkeeloo, siiw na. Ki muy wax nag bi muy def loolu faatu na, xëy na mbirum ruu la, wallahu alam. Ba tey Sëriñ Tuubaa xaadalahu la Maxtaar lahu bi mu nekkee Jolof am na bis njël la jeex, Sëriñ Matar Penda Jang radiyallahu taala anhu wax ko ko. Sëriñ bi ne nañu ma wool ku sawar ku mel ne Màlle Sekk radiyallahu taala anhu ak ku mën a bind ku mel ne ma Fatim Touré radiyallahu taala anhu. Bi mu ñëwee daa di bind bataaxal bu jëm ci maam Ceerno radiyallahu taala anhu, sëriñ Màlle yóbbu ko. Wax nañ ne tisbaar la jóge Jolof, ci guddi gi la yegg si Mbàkke Kajoor, siiw na. Yàlla ñu Yàlla taqoo ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa, allahu alam. Ba tey Sëriñ Tuubaa xaada loxo loo maxtaara loxo mas naa wax ci ku ñuy tooñ, ci ñi ñuy tooñ, daan ne ah ñi ñuy tooñ ñëpp de, ñi ñu koy jiiñ ñëpp maase wuñu doon ko, ñuy jiiñ naan dañ leen di tooñ, ñiñ koy waxal ñëpp de maase wuñu doon ko. Daan ne ñi ko doon it de li ñu leen jiiñ lépp itam maase wuñ def ko, li ñu leen jiiñ lépp maase wuñ def ko. Am na nettali boo xam ne sax dafa déggoon mag ñi di wax ci yu mel noonu ba mu dégg leen, ba mu ñëwee ne leen lu waral coow li, ñu ne ko ci mbirum ku tooñ, nit ñi tooñ la ñuy waxtaane. Sëriñ bi daan ne tekk ba mu yàgg, daan ne leen ah fekk sax wax nañ ne kanam nga dafa soppi ko lool, mel ne ko xaw a am lu ko metti. Daan ne leen da am na loo xam ne de ku ko waxal nit wala nga jiiñ ko nit, bu ëllëgee yomal xiyaam la suñ borom di jëflante ak yow, man Ahmadu mi duma ci doon dara, duma ci doon dara. Ba tey Sëriñ Tuuba xaadu laxuloo maxtaara loxo nee na ku sol lu yees wax lii sunu borom jéggal ko, teyit li feek ma nga koy sol duñu ko bindal bàkkaar. Mi ngi nii, danga naan alhamdulillahi allazi kasaani maa uwaari bihi awrati wa atajammalu bihi fi xayaati min gayri xawlim minni wala quwa. Allahumma inniya as'aluka xayrahu wa xayra ma suniha lahu. Nee na ku ko kuy sol kuy daloo lu yees wax ko, sunu borom dina la jéggal say bàkkaar, te li fekk yaa ngi sol yére boobu duñ la bindal bàkkaar.